Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu ko gisee wala ni ñu ko déggee, benn audio bu doy waar boo xam ne kii di Farba Ngom moo ko daal di wax, di wax ak ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall, di tudd nag ay kàddu yu ñaaw a ñaaw te ñàkk teggin si femme boobu. Moom Farba Ngom, député bi nga xam ne nag yàggul dara yëkkati woon na fi ay tuuma yu métte métti jagleel ko ki nga xam ne moo di Dame Mbodj ak Clédor Sène. Ginnaaw si loolu, kii di Dame Mbodj génn na daal di koy tontu. Clédor Sène moom yemul si tontu ba sax, waaye dane woon moom daf koy porte plainte. Waaye moom kii di Farba Ngom, ginnaaw loolu ñëw na sax gën a dëggalaat li nga xam ne waxoon na ko. Waaye bi la yoon moom ab audioom la ñu dégg, audio boo xam ne dafa fuité, mu siy wax kàddu yu ñàkk teggin te ñàkk worma. Rafetul sax nag yooyee audio moom ñu koy jàllale si bii seen.